Néné Fatoumata Tall, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Yaay ministre de la jeunesse, wàllu wér-gu-yaram la ñu bëgg a waxtaan ak yow ak coronavirus gi nga xam ni njàngat li mooy gone yi ñoo ëpp ci ñi mu dal te ñoo koy jox mag ñi nga xam ni sax ñoo ci loru. Loola yéen ministère bi ñu dénk ndaw ñi, nu ngeen ko jàngatee njëkk bala ñoo sori ci waxtaan wi?
Waaw, jërëjëf Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu El Hadj Ndiogou Diène, di nuyu également auditeur rajo Futurs Médias yëpp, di baalu àq sénégalais ci Tabaski gi ñu génn. Di wax rek ni li nga wax, constat bi ñëpp ñoo ko defandoo. Ndaw ñi tey ñoo ëpp ci ñi nga xamante ni ñooy ñiy contaminé wu ci corona bi, ñoo koy dugal itam ci kër yi. Mu nekk la nga xamante ni nii booy xool ci poids démographique bi nga xamante ni ndaw ñi am nañ ko ci population bi, di nga ni jaadu na, jaaduwul. Jaadu na dans la mesure où Sénégal 64 % population bi ndaw ñi lañ. Donc lu bon luy dugg ci réew mi, ndaw ñi ñoo ci ëppale, bu dee lu baax la tamit ñoo ci ëppale. Mais nag bii nag dafa fekk ni ndaw ñi dafa am rôle bu mag buñ ci war a jouer. Tey jii tey coronavirus bi mi ngi gagné du terrain au Sénégal et constat bi ñu def mooy ndaw ñi ñoo koy dugal ci kër yi. Cela ne veut pas dire que ni ndaw ñi engagé wuñu ci combat bi. Dès le début de la pandémie, jeunes yi jël nañu combat bi à bras le corps, di sensibiliser, di communiquer. Waaye tey dafa am beneen xeex ba nga xamante ni dafa war ndaw ñi.
Loolu safaanoo nag li ñu seetlu ni gone yi corona bi mi ngi ci ñoom, respecté wuñu matuwaay yi ba jàngoro ji ne ci ñoom, bu dul feeñ ci ñoom itam di leen lor, ñi ngi koy wasaare ci askan wi.
Waaw, moom laa la wax, dafa am ñaari fait. Engagé wu nañ ci combat bi, te tamit bari gi ñu bari ci population bi tax na ba lu bon lu ci ëpp luy am ci dëkk bi ci ndaw ñi lay ëppee. Waaye terewul, d'une part am na ci ndaw ñu bari, la majeure partie engagé wu nañ ci xeex bi, di sensibiliser, def li leen war. D'une autre part tamit am na ñi nga xamante ni ñi ngi def naka sudul noonu. Naka sudul noonu nag bu amee cim réew, lu mu tuuti tuuti day am lu muy jur. Bii nag dafay jur jéye ju méttee métti, mooy suñu wayjur yi nekk ci biir kër yi, suñu papa yeeg suñu maam yi nga xamante ni ñi ngi nekk ci biir kër yi, ñooñu lay affecté. Te jàpp naa ni rôlu ndaw ci réew du loolu. Rôlu ndaw ci réew mooy jàppale population bi, waaye jàppale mag yi. Te li may wax rek, au-delà de l'aspect sanitaire, ndaw dafa am devoir protéger ay waajuram, en tout cas delloo ko njukkal. Ndax xale bu nekk ci kër, bala muy màgg day naan: "Maa ngi ñaan Yàlla màgg jàppale samay waajur, jàppale lii." Ku ci nekk rek sa ambition bu njëkk ci sa àdduna mooy jàppale say waajur, sauver leen. Kon nag tey ndaw ñi am nañu occasion bu rafet a rafet a rafet pour rendre hommage seeni parents, wax leen, exprimer leen seen gratitude. Loolu nag
ci wàllu woowu, ci wàllu ministère bi, lan ngeen di def ci wàllum ñaax ndaw ñi, sensibiliser leen ngir ñu moytu feebar bi, moytu tam wàllu mag ñi?
Waaw, bari na. Bu njëkk bi ñun dañoo jiitaloon ni ñun ñoo war a jiitu ci sensibilisation bi. Ñun en tant que tutelle, ñun ñooy sensibiliser, ñooy accompagner ndaw ñi, te loolu yëpp def nañ ko. Accompagner nañ ndaw ñi, appuyer association yi, ànd ak Conseil national de la jeunesse, mobiliser leen, mobiliser tamit ndaw ñi dans les départements. Tey boo ñëwee Dakar, suñu service yi ñi ngi mobiliser ànd ak SNEIPS bu ministère de la santé, ñu defal jeunes yi formation, ñuy sensibiliser. Au niveau déconcentré également, suñu service yi même chose nañu def. Dans tous les départements, les jeunes se sont mobilisés, organisés avec nos services pour que ñu sensibiliser. Maintenant dafa am beneen passage boo nga xamante ni nii, beneen vitesse supérieure boo xamante ni ñun dañoo jàpp ne dañ ca war a dem, mooy jox ndaw ñi occasion ñu autosensibiliser wu. Tey jàpp nañ ni ndaw ñi ñoo war a wax ak ndaw ñi. Loolu moo tax nous allons donner la parole aux jeunes pour que ñu sensibiliser seen bopp. Aujourd'hui, il y a des jeunes porteurs de voix, des jeunes leaders yi nga xamante ni mën nañu porter combat boobu, ñu wax ak ndaw ñi, ñu accompagner leen. Bien sûr, du tee ñun la ñu daan def dañ koy def, mais tey je pense que la jeunesse doit s'autosensibiliser. Démarche boobu nañu adopté et que jàpp naa ni dina am effet bu baax a baax, parce que depuis que ñu lancé kii boobu, ndaw ñi ñi ngi ñëw, que ça soit des jeunes activistes, artistes, chanteurs, footballeurs, ñoom ñëpp ñi ngi ñëw pour que ñu ànd ak ñoom sensibiliser ndaw ñi, et defe naa ni dina am écho favorable.
Mais li ñuy wax civisme, yéen lañ ko dénk, ministère de la jeunesse.
Citoyenneté ci de façon générale. Loolu fu mu toll? Am na bànqaas bu ne ci ministère bi loolu ko tax a jóg. Lu tax ndaw ñi du ñu dégg ndigal, du ñu topp tegtalu docteur yi ci lu mel ni xeex coronavirus bi, takku masque yi? Gis nañu gone yu bëri dañ koy caaxaane. Tere nañu géej, di nga gis ba léegi ñuy sàkki pexe ngir xool nu ñuy demee géej et cetera. Loola na ngeen koy xaymaa yéen ministère bi ci civisme gi ni mu loofee ci Sénégal fi nu toll?
Waaw, loolu Babacar, dañ koy relativiser parce que boo xoolee au moment où certains ñi ngi bañ a nangu li nga xamante ne ni moom nañ fi teg comme mesure, d'autres ñi ngi dem au-delà di non seulement accepter nañu mesures yi ñu fi teg, mais ñi ngi participer ci xeex bi très activement. Tey ay jeunes ñi ngi créer ay machines yoo xamante ni dañ ciy raxasoo, jeunes ñi ngi créer ay gel yi nga xamante ni dañ ciy raxasoo, ay jeunes ñi ngi réfléchir même ci après Covid sur le plan économique. Kon implication ndaw ñi ci xeexu corona bi bari fo kii na, implication bu am doole la. Maintenant li ma wax sànq rek, poids démographique gu ndaw ñi dafa bari bari ba nga xamante ni ci population bu fa bu fekkee ne am na rek tuuti ci ndaw ñu taxaw def naka su dul noonu, day affecté population bi. Waaye globalement mën nañu wax ni ndaw ñi ñi participer nañ bu baax a baax a baax a baax ci xeexu coronavirus bi. Loolu président de la République bi muy ñaax ndaw ñi jël na ko en compte, xam na ko bu baax a baax a baax a baax, parce que jógul ci di féliciter engagement jeunes yi ci terrain bi. Waaye nag am na ñu nga xamante ni ñi ngi def safaan ba, ñooñu tam tant que mi ngi des sax benn nit, du ñu jóg ci di leen sensibiliser, parce que loolu mooy suñu rôle. Citoyenneté ndaw ñi ak seen civisme, defe naa ni tout le temps yàgg nañ ko manifester te jóguñ ci di ko manifester ci coronavirus bi.
Léegi ndaw yooyu doon sàmm ñàkk sàmmoonteeg sart yi, di def naka sudul noonu, lan moo ciy pexe? Tegi daan, répression, wala lan moo ciy pexe?
Waaw, ñaari yëf moo am. Ñun suñu côté dañuy continuer di leen sensibiliser, parce que li ma wax sànq, même bu desee benn nit sax, dañuy continuer di leen sensibiliser. Beneen yëf bi tamit am na, mooy que ni yoon mi ngi fi. Loolu ñun dañ leen koy gën a ñaaxaat, di leen ci di appeler seen sens de responsabilité, parce que il faut que ñu xam ni yoon du leen bàyyi ñu def naka sudul noonu ci réew mi. Bu fekkee ni ndaw ñi am nañu chance su quelque part te du sax totalement, am nañ quelque part survivre ci feebar bi, mag ñi amuñu chance boobu. Te nag wax dëgg Yàlla, fii ku fi xool ni ku saaga sa yaay ci mbedd mi nga gàddu yat dem xeex ak moom, ku wax sa yaay nag su dul noonu wala sa papa nga gàddu yat dem xeex ak moom, feebar moo gën a bon saaga. Kon nag sauver say wayjur, sauver mag ñi, rôlu ndaw ñi la, te duñu jóg ci di leen ñaax. Dañ leen di ñaax toujours te dinañu leen accompagner. Te defe naa ni cette fois-ci appel bi dina am écho favorable pour que ñoom aussi ñu wàññi li nga xamante ne ni ñu bàyyi complètement dérive yi nga xam ni moom nañu nekkee.
Nu ngeen koy defee? Lan ngeen nas ci plan te jàpp ni xëy na war naa mën a dugg ci nopp gone yi? Ban pexe la?
Waaw, mooy li ma wax sànq, implication directe ndaw ñi. Avant ñun dañu daan dem vers ñoom, di jël la parole, di wax, di kii. Am na effet positif loolu, mais di ñu jàpp ni li gën a efficace mooy jox ndaw ñi parole bi, impliquer leen directement, ñoom ñu jël combat bi en main. Donc loolu bu ñu ko defee, defe naa ni impliquer leen, wax leen ak seeni morom, wax ak ñoom, dinañu xam ni mbir mi dépassé na léegi, du mbirum état, du mbiru kenn, santé publique la, sécurité publique la. Kon waruñu ci des ginnaaw. Avenir u réew mi daf ci dépendre, te avenir u réew mi, comme li may wax fan yi rek, ñun bu ñuy wax ndaw, vecteur de développement nañ war a wax, waaye waruñu wax vecteur de transmission du coronavirus. Kon ndaw ñi, il faut ñu am prise de conscience boobu, te duñu ci jóg. Loolu moom day jóg, day continuer di résonner ci seen ay nopp.
Nu ngeen koy defee? Jaarale ko ci ay yéenekaay wala defi caravane? Caravane moom xalaatee su ko ci jamonoy wàllante coronavirus gi. Ban pexe fu ngeen koy jaaree?
Waaw, surtout loolu, parce que am na ay support tey yu nga xamante ni jeunes yi ñi ngi ci bari, surtout lu mel ni lu demee ni que réseaux sociaux yi, ndaw yi ñi ngi fa. Lu demee ni que médias yi tamit dinañ fi lancé wu bu baax a baax a baax pour sensibiliser ndaw ñi. Maintenant am na la nga xamante ni tamit c'est un couteau à double tranchant, parce que ndaw bi nga xamante ni moo teew di def naka sudul noonu.
Noonu moom ak ki nga xamante ni mooy def visite à domicile wala mooy wàcc sur le terrain di sensibiliser, ñoo yem droit ak devoir ci réew mi. Kon nit warul toog di seetaan sa morom di exposé wu sur le terrain pour ñëw di la convaincre. Moo tax caravane ak yooyu dañ ko exclure, du ñu def ay caravane parce que dañoo déjà dañu tere rassemblement yi. Maintenant dinañu def descente sur le terrain de manière intelligente, mais li ci ëpp ci combat bi, defe naa ni support médiatique yi ak réseaux sociaux yeeg yooyu mooy ëpp ci xeex bi, parce que jaxasoo beeg askan bi, duggalante beeg génn bi dañ koy wàññi, parce que li Wolof di wax, sama boppama la gënal du bañ naa la, du ñu exposer ay ndaw au même moment seen i yeneen i moroomi ndaw ñi ngi def naka sudul noonu. Dinañ leen sensibiliser, mais de manière intelligente, parce que nag ñoom ñëpp ñoo yem égale dignité ci réew mi.
Ci wàllum xeex feebar bi, sol masque nekk na ci loo xamante ne lu am am solo la. Ministre de l'Intérieur sa dégg nañ ko àjjuma muy wax ne léegi moom par la force foog nit ñi sol masque yi. Mais ndaw ñooñu ngeen di sensibiliser, est-ce que am nañ lu leen mën a may ñu jënd masque? Parce que tamit problème la, fekkee ne jot ñu ci masque yi, naka lañ koy solee?
Gis nga Ndiogou, bu ñu waxantee dëgg rek, masque, la majeure partie de la population am nañu ko. Da ngay tasanteeg nit du takk masque, nga ni ko: "Yow, an sa masque?" Mun ne la: "Mi ngi nii sama poche, daf ma doon étouffé." Kon xeexu coronavirus bi fi mu ne nii, defe naa ni dépassé nañu ne di wax nit ñi raxasu la, def gel ak yooyu.
Ak solu masque. Am nañ ñu jënd masque, am na ñoo xamante ne Amuñu doole bu ñu mën a jëndale chaque fois di jënd ay masque.
Masque. Mais Déjà état li mu def ci masque bari na.
parce que seen loxo jotu seen gannaaw.
À travers le ministère de l'Industrie, état génne na masque yu baree baree bare. Ministère de l'Intérieur joxe na masque et dans les communes et départements, les autorités locales également déployé nañ des moyens pour jox population bi ay masques.
Ndiogou wax na dëgg ndax
Ministère de la Femme, 1 million de masques la joxe dans le pays.
Amuñu xaalis, mënuñoo jënd masque yi, loolu tam li
Ay masques distribué nañ ko. Xale yi am nañu ay masques, yor nañu ay masques, seeni poche nañ koy dugal. Koo waxal mu ne la daf may étouffé. Defe naa ni nag masque étouffé la moo gën ñu nga ñàkk say wajur wala nga ñàkk sa koo xamante ni daf la jege wala yow ci sa bopp même, parce que bu ñu jàpp ni rek feebar bi personne âgée yi ñoom la sonnal, ñoom lay lor. Ndaw loru na fi, ñaar ba ñett ndaw loru nañ fi. Kon nag bu ñu jàpp rek ni feebar bi mag ñi rek la mën a sonal, kon ñun duñu protéger wu, bu ñu dalee de façon mën nañ ci génn, loolu c'est pas responsable. Moo tax sens responsabilité ndaw ñi dañ koy convoqué waat di leen ci vraiment bu dal jël jaree ñu sukkal leen, raamal leen, sukkal leen, raamal leen, pour que ñu delloo ci seen xel, xam ni feebar bi mën na yàqal askan bi lu baree baree bari, que ça soit sur le plan sanitaire wala sur le plan économique. Ndaw ñi ñoo war a développer seen réew, ñoo war a jël xeex bi ci seen bopp.
Léegi yéen seen ministère bi, programme yi ñu tëral ngir jëmale ndaw ñi kanam ak coronavirus gi, programme yooyu nu muy demee? Di ngeen ko mën a wéyalam wala da ngeen naan jamono mayewu ko?
Waaw, suñu programme liggéey moom dara du ci changé. Bu fekkee ni bu weesoo programme bi nga xamante ni moom nañ doon wax vacances citoyennes, nga xamante ni dafay laaj déplacement, bu weesoo loolu suñu liggéey dara changé wu ci. Plan de travail bi ñu amoon moom nañuy continuer pour développer condition ndaw ñi ak li nga xamante ni mooy suñu ay mission. Vacances citoyennes nag, ku nekk xam na ni vacances déjà amul. Caravane moom waxaale wuñ ko, xalaatuñu ko def ci mim réew nag. Waaye nag du tee dinañ def ay activités yoo nga xamante ni day delloo, day jëmale ndaw ñi kanam, day jëmale économie bi kanam, jëmale li nga xamante ni mooy suñu agriculture par exemple kanam ak citoyenneté ndaw ñi. Tey, à la place des vacances citoyennes, ñun dañuy def ay activités hivernales yu nga xamante ni ndaw ñi dinañ ci gis seen bopp ci yenn gox-goxaat yi, mais ay activités yi nga xamante ni comme niñ ko faraloon di def, day renforcer citoyenneté ndaw ñi, mais également ñu miser ci sensibilisation.
Domaine agricole communautaire, DAC yi nga xam ni seen nguur gi tën a ticc ma yeggali ko, matal ko, xam naa ni corona gi mbaa du ngeen ci jaaree layee ci ba gën koo yéexale, te ginnaaw yéex na ba noppi, tardé na ba noppi.
Waaw Babacar, nag damaa defe ne da nga tukki woon, kon nekkoo woon ci réew mi. Domaine agricole communautaire ci mim réew, wax dëgg Yàlla, ah, buñ koy wax ñun dañ ciy siggi ndax mi ngi avancé bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ku nekk ci dëkk bi xam na ni DAC yi nga xamante ni président de la République lancé woon na ko, ñi ngi ciy def jéego yu am solo solo.
Terminé nañu. Ministre, waxtu yi ñu toll ci 2020, domaine agricole communautaire yëpp waroon naa yemb ba gone yi tàmbalee liggéey. Waxuñu ay mi ngi.
Waxtu bii ñu toll ci 2020, domaine agricole communautaire yëpp day pare. Bi wax at mi ñu toll ci 2020, domaine agricole communautaire yëpp day pare. Pare nañ bu Kër Momar Sarr récemment, ñi ngi commencé production, démarré nañ Sangalkam récemment. Ni boo fa demee léegi, engins yeeg yëpp a nga fa, nit ñaa ngay liggéey. Kër Samba Kane également pare nañu presque, defe naa ni balaa fin d'année bi ñu kon waxu DAC moom dootuñ ko fi waxati fii ci 2020, dinañ pare DAC yëpp. Kon boo naan ma DAC yi dañoo sooxe, moo tax may laaj ba xam yaa ngi ci mim réew, parce que Sénégal gii ñu nekk, domaine agricole communautaire souffriru fi.
Madame mi sànq yaa ngi wax ne ci wàllum sensibilisation yi, Conseil national de la jeunesse ngeen ci àndal, mais am na ay ñu bokk ci kuréel googu di wax ne kuréel googu seen mandat, ña ko jiite ak ña mu àndal, seen mandat jeex na depuis décembre 2019. Ñu waroon renouveler mu ba léegi tax si dolli ñu bokk ci bureau bi dañoo passé at bi 35 ans. Ci wàllu woowu noonu nar a def ci Conseil national, kañ ñuy renouveler?
Waaw, xam naa laaj boobu moom njóogu yóbbante la buñ la yóbbante ne la sërxal ko ministre bi, mais ñun amuñu ci benn problème pour renouveler wala ñàkk renouveler. Wax dëgg Yàlla, ñoom dañ leen a fekk ñu élire seen bureau di démocratiquement élire seen président. Kon nag ñun du ñu def lu dul ànd ak ñoom liggéey. Seen mandat bu jeexee, ñu xool les conditions d'organisation d'une élection, ñu defal leen ko normalement. Loolu amuñ ci benn problème.
Kañ lay doon?
On est en train de voir Bien sûr, on est en train de voir naka nañuy entamer ay concertation pour xool naka nañuy demee vers des renouvellements.
mandat jeex moom dañ ko war a renouveler.
Mais ñu jàpp rek une chose: ministère de la Jeunesse pare na pour accompagner leen, organiser leen ay renouvellement yu transparent yoo xamante ni du am benn problème. Waaye guddi yi ñu toll nii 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 nii, xam naa ni ñoom bu ñu leen waxoon dem leen campagne yi seen ay moromi jeunes sax pour ngeen renouveler, dinañ xalaat ni ah, xëy na ministre bi sax bëggaluñu jàmm. Moo tax nañu may tuuti période bi nga xamante ni nii moom nañu nekk, ñu génn ko, ñu jàppale leen ñu def renouvellement. Loolu amuñ ci benn problème. Saa ñu bu moment bi favorable rek ñu entamer. Dès maintenant dinañ entamer ay discussions yoo nga xamante ne ni dinañ teg les conditions d'une élection transparente au niveau du Conseil.
Xam naa itam dugal ci seen loxo ngir bërëxal seen candidat mu jàll, du noonu lees faral di gis la ci.
Waaw, xam nga nag nit bu toogee xalaat xalaatam boo xamante ne xalaat bu ñaaw la, na ko assumer. Ñun moom, wax dëgg Yàlla, li ma wax leer na: élection yu transparente. Maintenant, ku ko mënti jël, que fu mu bokk ci ñun, que mu bokk ci ñeneen, du génn Sénégal. Doomu Sénégal lañ. Ku bokk ci ñun, Sénégal lay la sénégalais la kuy bay waaram wala ndaw boo xamante ne ni ay moromu ndawam wóolu nañ ko, que ça soit mu bokk APR wala mu bokk feneen. Ñun, le plus important mooy mu nekk ndawu Sénégal, te loolu moo ñu tax a jóg: des élections libres et transparentes au niveau du Conseil national de la jeunesse.
Jërëjëf Néné Fatoumata Tall, ministre de la Jeunesse. Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène. Jaa ngeen jëf mbokk yi, yéen ndok jàmm. Mu ne woon RFM Matin ba ëllëg incha Allah.